Parce que jéemu ñoo boolee Sénégal yëpp, mettre leen au même pied d'égalité. Ma ne Azoura dafa def li nga xamante ne mooy lu flagrant, def ab vidéo di saaga ay kilifa.
Jaajëf Bamba, merci.
Li si am solo mooy dama jàpp ne bu ñu demee bu utal ko ay prétexte yoo xamante ne juge bi da ko war a dàq.
Nga daaneel foofu si
Waaye léegi sénégalais ñi ngi teg seen gët gët gi mooy ñi nga xamante ñoom ñoo andiwoon li nga xamante mooy wàllum xalaatu teesu wàllum ndof gi yooyu yëpp. De wax dëgg Yàlla, yàgg dañ fay jàpp fii Sénégal gi, jàpp nañ fi ay faux et usage de faux ba tey. Faux médecin jàpp nañ ko fi. Li nga xamante mooy faux pharmacien jàpp nañ ko fi. Li nga xamante ne bëgg dému jàpp nañ faux juge si tribunal ba.
Ak faux policier.
Ak faux policier.
Ak faux gendarme.
Tey nag kon lii kenn du sañ wax faux. Sadaqallaahu azim.
Jërëjëf, merci beaucoup. Alors Abou Diallo, man ba léegi dina nga daanalee foofu nag ah.
Moom moo tax ñu.
Est-ce que dañu ñoo tax ñu dindi kayitu dof gi?
Pour bëgg
Ah, parce que neexoon nañu parti ba parti yu dof yi.
Moo ma jaaxal de, moo tax ma ne ko waaye dégg nga ko de moom fa mu daanalee, mais te ku doon jàng de moom.
C'est un plaisir li mu wax. Lu am solo la, le nom de Ansoumana Dione. Parce que xam nga tey Ansoumana Dione, et on lui a laissé avec structure am. Mu ciy démerder, di ci sonn, di ci def ay jéego, di défendre ces maladies mentaux. Tey on évoque mbirum pour échapper, dañuy utiliser nit dafa dof, waaye moom ki ñu jàpp xelam mu naqari, Ansoumana Dione rek lañ bàyyeel problème bi. Mu nekk un Sénégalais boo xam ne nit ñi dañuy dem sax ba naan Ansoumana ban yi lan moo ko jaral lii, te muy boroom xam-xam, am yenn yitte yi, am lenn, mais di ko def rek, ñu sonal ko partout, nit ñi di ko attaquer. Donc le fait que nga wax ko, kon ku mel ni ñoom Ansoumana, man dama koy wax, j'invite administration pénitentiaire ñu am collaboration ak Ansoumana Dione, mu dugg ci biir kaso bi, parce que man fa laa nekkoon, j'ai vu des personnes yu perdre seen ñu wérul. Ku wérul lu muy def ci kaso? Booy bi may wax, waa ji may wax chaque jour naan chef Diagne, daf ma marqué parce que moo mës a tuurloo sama rongoñ. Dama ko fa fekk muy dimbali genre yooyu si seen jëlum garab ak seen bu ñu sonnee. Ka fa nekk chef de cour bi mu ngi cay def kéemtalaay kattanam, parce que Rebeuss moom bu ñu amul woon chef de cour bu mel ni Ibnou Faye, donc dina métti, surtout ci conditions yi ñu ko teg ak diis gi mu diis ci kawam ak ñàkk conditions yi nu mu méttee, ak collaboration rek moo leen di dimbali ñoom ak te pénitencier ña nga fay liggéey. Te loolu pourtant loi bi réglementé wu ko, dañuy liggéey ba pare après ñibbi, kenn du leen ko fay. Te pourtant ñi ñu fa tëj ay innocent lañ, te pourtant ñoom bu ñu collaboré wul woon ak pénitencier yi, non, ña fa nekk kenn mënul toppatoo seen sécurité. Mais c'est parce que prisonniers yi dañu collaborer, gu Ibnou Faye chef de cour ànd seeg ñoom, ñu mel ni ñoom chef Diagne. Exemple boobu laay jël parce que am na ci ay pénitenciers yu def excès de zèle, ñoo xam ne la formation aussi war nañ leen xoolaat ci yarin beeg yenn yeeg yooyu. Mais par contre dina am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi def liggéey bu mel noonu. Mais Ansoumana Dione na fa dugg. Li may wax, ñu xool chambre yi fa nekk.
Mu ngi lay suivre en direct.
Di profiter parce que démb Adama Faye mu Adus mu ngi koy wax. Bi ma génnee dama ñëw ne leen il réclamait même pour que Sen TV mu am une émission qui les concerne. Parce que yeneen télé yi dañ fa créé woon ay émission justice, sosal leen, fenal leen, wax leen lu amul. Léegi nag ñu ngi koy ñaan parce que ñu ngi leen, yéen la ñuy déglu, yéen la ñuy seetaan. Di nuyu ñëpp. Chambre ba ma ne woon 49, chambre 50, am na ku nekk chambre 50 koo xam ni taqalikoo naa sax chaque jour mu ne ma lu ñuy xaar, fàtte nañ dossier cabinet, xaw ma lan la nekk. Kon ñi doon dialogue, ma ne leen balaa ngeen di wax de votu détenu, ngeen wax ñu àtte détenu yi, vider leen. Parce que santé publique moo war a dugg foofu xool la situation, condition tàngaay bii ak condition yi ñuy entaché woo. Yow mënoo di dépenser ñi yor maladie infectieuse, ñi yor ñëpp la ñu war a interpeller ñu dem, parce que condition yi nekk foofu ci tàngaay beeg entachement boobu noonu, bu ñu génnaatee ci biti mën nañ génnaaleeg ay feebar, te feebar day bloquer économie. Donc pour man c'est parce que loolu Ibnu mënu ko porter, parce que administration la nekk, pénitencier yi mënuñu ko wax. Te li ñu yenn pénitencier yi dafa diis, amuñu prime, amuñu dara, nga dénk leen ay kilifa, condition yu mel noonu dafa metti. Donc c'est l'occasion de leur dire que ni ñu fàttaliku leen, bàyyi leen xel, nañu juger ñi fa nekk. Gis nga tabaski yi ñu jëm ni président dina jël décret ci tabaski bi xëy na pour wàcc, pour jëlaat yenn kii yi, parce que président da ngaa jaar kaso, da nga jaar kaso. Ousmane jaarul kaso, hôtel la jaaroon. Peut-être que xëy na moom du ci bàyyi xel parce que hôtel la nekkoon, dafa amoon sens. Ministre de la justice bi c'était Aïssata Tall Sall, yaayu ñëpp baax ba dee, humaniste. Parce que Aïssata bi ñu ko falee dafa dajale, dafa aji Aïssata dafa dajale procureur yëpp, waxtaan ak ñoom, ne leen il faut que justice bi communiquer, procureur yi ñu xam lan moo tax dossiers yi di tardé. Nii la Aïssata Tall Sall def, bàyyi fa bilan bu ni toll.
Mais au moins Ismaïla Madior Fall, Yàlla dina ko fay bracelet bi mu indi. Moo tax biñ ko naan karma, ma ne du karma de, dafa jëf lu baax.
Du karma.
Moo tax suñu borom fayee ko loolu. Su ñëwoon rek ne na prisonniers yi continuer, xalaatul bracelet, kon tey Yàlla du ko fayee loolu. Parce que gis nañu dossier nii, nañu bàyyi ak Yàlla rek mu àtte. Waaye Yàlla li mu indi woon condition moo tax mu indi ko. Donc Aïssata li mu waxoon ne nañu vider dossier yi, vider leneen, Ousmane sens boobu la amoon. Aïssata Tall Sall fexe ba ñu dem fa Hissène Habré nekkoon, moom dañ ko tëj détenu politique. Kon ñoom war nañ am respect ci Macky Sall. Tey ñi ñu jàpp ñi ñëpp même condition yi, li Oumar Sow wax, li keneen wax, li ma wax, li ma dund, li keneen dund. Mais Macky Sall au moins Ousmane Sonko moom hôtel la ko yóbbu woon, mu jaar fii hôpital principal, génn ñëw nañu dama doon stratégie. Mais Bassirou Diomaye sax Cap Manuel sax tane na, ndax nit ñi dañ naan Cap Manuel moo tane. Waaye ñoom seen personnes yi fa jaar yëpp tey bañ leen di indemniser, ñoom waruñu woon noppaliku tant que vidé wuñu kaso bi. Mais nañ leen atte, waxuñu ñu juge, waxuñu ku tooñ ñu bañ la atte de. Mais atte nit day tax mu noppalu, ndax doo ko teg fu amul jumaa, julli dañuy choisir ñuy dem, amoo fooy naafila. Loolu dama ci interpeller Serigne Mountakha, di ci interpeller Serigne Babacar Sy Mansour ci seen xutba yi. Ñi ñuy tëj kaso seen diine waruñu ko téye. Église bi aussi am fa chapelle, li ñuy wax bibliothèque, genre bibliothèque yooyu du bibliothèque. Donc pour man condition yi nañ ci wax. Période bii ku toog fii mbedd mi mu tàng nii ba ngay teg say clim nii tëj ko mu sedd, nga sa ventilo sax dem bay tàng, nga imaginer chambre bu deux ñaata personne nekk ak ñaata toilette, ay père de famille bu ñu génnee war a delluwaat seen kër, war a indiwaat ay maladie. Nañu wax ci lii ci justice bi. Donc en profiter ci lii ci affaire Abdou Nguer bii, parce que juge bu toog sa kër di tabaski rey sa xar, na sa xel dem ci ñi nga yóbbu fële, parce que nit ñi dañuy ultime conviction, dañ ciy bàyyi xel seen boroom. Ñiñ ma naan ay wàlliw lañu, procureur yi naan dañuy naafila guddi, juge yi ñoom tawaaf kaaba yi dañ leen miin. Jaamu Yàlla bu gaaw a ngi nii ci wàllum justice. Mbir mi du julli, du ay naan naafila naan damay nangam nangam sa digganteeg nit ñi, parce que Yàlla da cee maanu, rawatina li Yàlla wax ñaari yii juge. Am na juge yi dem safara de, loolu la wax. Atte dafa diis de, te borom bee ko moom. Te atte nag ñaar la diis, mooy yow juge bi suñu poos lañ lay fayee, suñu xaalis, suñuy xaalisu impôt, suñuy taxe, suñuy lépp. Nga am sa kër, am sa njaboot, am sa jabar, am sa doom, juge nit bàyyi ko fële, génn ñëw toog sa kër, naan sa café, toog ak sa njaboot, toog dagg billet, dem awa tawaaf, dem wëri kaaba, yaa ngi nax sa bopp.
Te commande bi di
Nga pare ñëw Yàlla laaj la aussi noo attee.
Waaw, léegi nag c'est-à-dire nañu bàyyi xel seen digganteeg seen Yàlla. Politiciens yi day jeex de.
Waaw.
Waaw, ah baax na.
Ma bëgg nag imaam yii ku ci taxaw sa minbar ci tabaski bi na nga wax ci criminalisation de l'homosexualité. Soxla wuñu benn loi bu urgent bu dul boobu. Beneen bi mooy ni ñu attee Abdou Nguer, ni ñu téyee Abdou Nguer.
Quand même.
Nañ ci wax. Maa ngi gërëm imaamu Saint-Louis yépp, dañu def seen délégation ñëw seet si Mansour Faye. Nit nag boo koy jiite mu nekk ci yow, nekk ci diine, doon sa sëriñ comme ni sëñ Moustapha Al Amin defoon, bu nekkee ci ay tool foofu da ngay ñëw. Imaam yi dañu dajaloo Saint-Louis yépp ñëw démb ànd ak waa Ndar yépp, parce que mbirum Mansour man dama ciy nekk ba keroog suñu borom di ko génnee foofu, parce que damaa.